Parce que lii daaneel nit ñi du question de parrain, mais question ban fichier la ñu dugal ci logiciel bi. 10 parrain sax buñ ko laajoon candidat, mën nañ la daaneel, parce que logiciel bi lu mu xamul da koy sànni en rouge. Candidat yi nañu booloo pour que tey candidat à la candidat am le fichier électoral et que tey fichier boobu, avec nos informaticiens, bu ñuy toog ñu def paramétrage ba nga xam ne fichier électoral bi nga xam ne moom la ñu demee élection moo nekk ci biir logiciel bi. Loolu bu ñu ko deful moom, c'est peine perdue, dañuy recalé waat ay candidats ci kenn mënu ko justifier te amoo foo ko jooyee.
Mi ngook, dañu des ci wàll wi ba léegi ak mandataire national bu Coalition pour un Sénégal nouveau bu Mame Boye Diao. Moom nag joxe na yéen it ci ay explication. Massène Pam Gueye dikkaat na ci yéen it ci ay mbir yu ñu war a remplir laata ñuy retirer boobu les fiches. Bokk na ci ab lettre au candidat bi désigné mandataire national bi. Ñu teewlu ko nanga ko bakkee ko ba léegi.
Balaa ngaa mën a jot fiche yooyu, il faut nga déposer ñaari papier. Benn bi mooy benn lettre boo xamante ne candidat bi moo ko signé pour son mandataire, mais candidat bi aussi mun na nekk mandataire boppam. Beneen lettre bi moo nekk lettre boo xamante ne day am coordinateur national ak 14 délégués, mooy région bu nekk Sénégal nga am fa benn délégué. Pour ce qui est de la diaspora nag, délégué national bi mun na ko gérer. Loolu boo ko amee ba pare, mun nga dem commencer say parrainage. Boo paree say parrainage ba pare nag, avant ngay dem di déposer Conseil constitutionnel entre le 11 ak le 25 décembre, da nga war a fay benn caution boo xamante ne 30 million la fi ñuy wax Caisse de dépôt et consignation. Boo ko fayee, dañ lay jox benn attestation. Attestation boobu ngay boolee quitus fiscal ak sa nooyu parti mbala coalition, nga boole kook say fiche, nga yóbbu ko Conseil constitutionnel ñu saytu.
Mi ngoog, ci ak tënk, ñu fàttali ne fiche de parrainage yooyu la dañ ko bañal mandataire bu Ousmane Sonko mi nga xam ne ñëwoon na ak lettre de désignation bi nga xam ne moom ci boppam leaderu parti ex-Pastef moom moo ko signé, Ousmane Sonko. Moom leader boobee, ci ak fàttali, dañu dissoudre parti, waaye itam radier ko ci fichier électoral bi nga xam ne ginnaaw am nay jafe-jafe jëm ci wàllu justice. Ndeye Fatou, naka nga jàngate lu jëm ci processus bi? Mën nañu ne enclenché nañu ko ci Direction générale des élections par rapport ak tàmbaligu parrainage bi.
Waaw, am na solo de, ndaxte bu dee li ñu déggagum moom, ku ci nekk sa sañ-sañ wala sax sa yelleef ñu ngi la koy jox foofee ca Direction générale des élections, muy lu war ci ñi nga xam ne candidat déclaré lañ à l'élection présidentielle bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Avancé yi wax nañ ko, muy lu jëm ci chiffre minimal bi 44 000. Loolu baax na parce que gën naa yées bi fi amoon nekk 52 000 ci atum 2019. Loolu c'est positif. Leneen aussi muy lu jëm ci fiche yi niñ ko libalee, muy numéro carte d'électeur bi, numéro carte d'identité nationale bi, ba ci information yi nga xamante ne concernant l'électeur bi parrainé mu ngi ci fiche bi. Loolu it dañ koy rafetlu. Xëy na li ci soppite mooy date d'expiration wu carte d'identité bi, loolu lu bees la, mais aussi lettre bi nga xamante ne candidat bi da koy bind pour jël mandataire national désigné ko, jox ko, maanaam informé ci waa direction bi. Loolu tamit lu yees la ci mbir yi. Ak it leneen muy yenn ci ay càkkuteef yoo xamante ne daan nañ ko def jëm ci parrainage bi. Ba tey jii nag am na ci lu ciy lënt, muy lu jëm ci logiciel bi. Comme ni ko Guèye waxee, loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, ndax logiciel boobu moom lañ daan décrier ci 2019 ne moo doon tax ñuy recaler ay candidats te duñu xam yan motif la. Moo tax wàllu logiciel boobu nañ ci leeral ñii di ñi état ba majoru candidat yi, ñi nga xam ne ñoo war a lijjanti parrainage bi, ñu jox leen ko, ñu teel koo am. Mais aussi lu jëm ci doublon yi, pour éviter ko nag, dama jàpp ne état suy organiser élection du pour tendre ay pièges ñi nga xam ne ay candidat lañ. Nu mu gën a yombee si ñoom ak nu mu gën a yembee si ñoom, moom la état war a def. Moo tax lu jëm ci doublon yi, logiciel bi war nañ ko tëgg de sorte que bépp candidat boo dugalee électeur boo xam ne am na keneen kum parrainé ba mu dugal ko rek, war nañ koo mën a rejeter, de sorte que moom mu xam ne kii doublon la, mu bañ a dem ba yegg fi nga xamante ne fa lañ koy seggee, ñu doog koo yëgal ni ko kii doublon la et que warul woon doon kuy parrainer candidat. Loolu war nañ ko mën a yombal candidat yi, parce que démocratie toujours dañ ci joyanti ay mbir, di seet nu mu gën a mënee am ay jéego ci kanam. Lépp loo xam ne da koy nasaxal, ñu dindi ko teg ne. Kon nag ñi organiser élection bi war nañ cee jàppale candidat yi, jéem leen ubbil jeu bi, yombalal leen lu bari ci parrainage bi, ba ñenn ñi liñ ciy foog jàpp ne mbir mi sélection lay doon au lieu de élection. Ci parrainage bi lañ am occasion ngir leeral leen ci, yombal leen yu bari yoo xam ne daan na jafe ci doxal.
Mi ngoog, ci jamono jooju, Ndeye Fatou Ndiaye, lu toll ci 80 ci ay candidat ñoom ñoo samp seen ndënd ngir tàbbi ci élection présidentielle yi ñu jëm atum 2024. Mbir mi nag ci wàllu taarixu Sénégal guléet la ci, bu ñu sukkandikoo coordonnateur bu programme ñetti élection. Loolee doy na waar, loolee sax mooy solo sukk lu jëm ci processus bi ñu enclenché jëm.
Ci wàllug parrainage, Cheikh Tidiane Cissé lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Am na lim bu takku bu ñu gis ni ñëpp ku ci nekk da ngaa jóg ne da nga bëgg nekk falu président de la République du Sénégal 25 février 2024. Waaye ñun li ñu ci xaw a yéem rek mooy lim bi dafa takku lool ba nekk na lim boo xamante ni xëy na ci histoire politique du Sénégal mosuñu koo am. Nekk na loo xamante ni lu xaw a yéeme la. Ba tax na li ñu ci jàngat mooy ci wàllu démocratie mën nañ ne lu mën a nekk la, lu ñu war a mën a encourager la, parce que ku bëgg a bokk mën a bokk. Bu ñu xoolee lépp lu ci jëm rek, am na lu ko organiser muy parrainage. Dañ ko tënk, organiser ko ba nga xamante ni du nekk loo xamante ni ku jóg rek nelaw ba yeewu rek ne da nga bëgg nekk président ñëw taxaw. Waaye parrainage bi nekk na moyen de filtrer les vrais candidats également, te loolu nekk na lu am solo ko war a organiser. Ni ma ko jàngate mooy bu ñu demee ba si cappaandaw ga, booy seet maanaam lu tolloog 9 wala 10, boo jëlee xaaj bu ne 10 ya ñoom ñooy jàll maanaam ci parrainage bi. Donc daal loolu moom nekk na loo xamante ni lu ma jàngat la ci li ñu gis tey ci ñiy demander liste parrainage.
Mi ngoog, Ndeye Fatou mooy coordonnateur bu programme ñetti élection. Naka nga jàngatee ci li mu wax ci pléthore wala sax yenn ci ay candidature yi nga xam ne bari nañu lool, ñenn ñi sax li mu leen traité bokk na ci ay aventuriers?
Dafa jéggi dayoo, parce que bu ñu demee bay lim lu ëpp 100 wala mu tolloog 100, jàpp naa ne bëri na lool ci ñoo xam ne sàkk nañu jiite réew. Ndax jiite réew sax nag, man jafe-jafe yi ci am ak ni mu diisee ak li mu laaj ci sacrifice, ku bëgg a jóg rek ne yow moom nga bëgg a doon, man daf may jaaxal. Ñenn ñi nag moom, soo leen gisee ñuy présenter ay candidature wala ñuy déclarer ay candidature, da ngay am envie ne parrainage bi ndeke nii la baaxee, ndax parrainage bi sax au moins dina mën a jàppale nit ñi ñu am lu leer ci ñi nga xam ne ñooy candidat yi, ndax seen mbooloo mat na, ndax seen dayoo mat na, waaye itam li ñuy dox ci jéego ci wàllu politique, ndax ñoom dinañ ko mën a dékku. Ndax parrainage bi dina tax nag mu leeral lu bëree bëree bëri, donte nag am na yuñ ci war a lijjanti, gën koo jàppandil ci ñi nga xam ne ay candidats sérieux lañ, parce que tamit candidat yu bëri yi dafay tax rek pëccëxoo am ci, jafe-jafe gën a bëri, gën a tar, terrain bi chevauchement di ci am, te pourtant mënoon naa ñàkk. Amaana nag xëy na fii lañ ko jaaralee pour mën a segg, ndax segg bi tamit wax dëgg Yàlla mënut a ñàkk. Soo déggee ku jóg ni candidat la, te bu demee ba lim bi di toll ci 100 nag, faaw ñu segg quand même.
Mi ngoog, NCA benn formation politique bu yees la wi nga xam ne juddu na, ñu ngi ko duppee ngir solution Afrique. Sababam du lenn lu dul fexe ba liggéey ci capital humain ak wàllug éducation. Cérémonie lancement boobu lekk kon formation politique ñu ngi ko amalee foofee ca Kër Massar. Ñu teewlu ci ki nga xam ne mooy njiit la di Sanoussi Ba.
Jël lem di ci sotti suukar alors que sombeek ataaya amul suukar, loolu moo nekk ci dëkk bi. Ñun dañuy taxaw pour xeex loolu. Moo tax nous sommes un parti d'opposition. Nous pensons que bala ngaa investir ci ay bâtiment, di investir ci ay pont, di investir ci ay statue, da ngay investir ci doomu aadama ba pare. Boo investiree ci doomu aadama, su màggee dafay mën a defar. Boo investiree ci doomu aadama, su màggee dafay mën a conserver la nga defaroon. Nous voulons être le parti de la citoyenneté et de l'éducation.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi, muy collectif ëmb enseignant décisionnaire yu Sénégal yi. Ñoom nag ñu ngi xupp ne daañu boycotté rentrée scolaire bi nga xam ne léegi ñu tàbbi ci, bu état wàccewul ak lu jëm ci yeneen ci ay engagement yi mu xaatimoon ak ñoom. Mu mel ni kon ni ki tey lañ doon amal ak jonog way taskatu xibaar yi ni ki tey suba ci siège u SAEMS. Enseignant yooyu li ñaawlu nañu bu baax a baax doxalinuk autorité yi. Ca noonu itam jàpp nañu ne fulaaluñu bu baax a baax seen ay jafe-jafe. Seen ndaje boobule, Tidiane Diallo moo ñu fa teewala na.
Collectif bu ëmb enseignant décisionnaire yi ci jaaxle la ñu nekk, ndax ba léegi gouvernement indiwuñu saafara ci seen doléance yi.
Yow mi nga xam yow lañ jàpp décisionnaire nag, amuloo plan.